Bismillah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor, ku ci julli 12 rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon, jàng inna anzalnaahu basaaru jeex ñaari yoon, jàng qul huwallahu ahad basaaru jeex ñaari yoon. Ku def loolu, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub ka njëkk a gëm Yàlla ba ca ka ko mujj a gëm. Bu fekkee dafa tawatoon it, dana wér. Bu amee woon ay bor, Yàlla dana ko fay. Bu nekkoon ci njàqare, dees na wuññi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yéegul, barkeb Seexul Xadiim.